Mairie bi, ñun gisuñu si suñu bopp, parce que ki fi nekk di Ousmane Ndoye, en tant que maire, on a beaucoup de respect à lui, mais moom delloowuñu respect, parce que commune Colobane, Fass, Gueule Tapée nañu wax, ñu teg ko fi nag durant plus de 7 ans, kenn gisu fi dara, defu fi dara, du si hôpital bi, du si dara. Hôpital bi, poste de santé bi, boo fa demee léegi sa xol jeex. En tant que sax doomu Colobane, yow boo fi duggee war a jënd ticket, ticket bi si boppam xooluñu da nga résider, xooluñu dara. Kon dara amu fi, du dara. Kon moom dafa fi dara. Bu nawet bi passé nii, bu nit ñëwee pour dugg, da ngay indi sa malade, mais da nga koy boot pour dugg si biir, te dañ ko wax ne woon dañ koy pavé, rien. Colobane sentirul boppam, du si Fass, du si Gueule Tapée. Di ki nga xamante ni nag moom nga ma laaj ne ki nu bëgg mu toog fi, bu si Yàlla andee, ñu ngi ñaan Yàlla si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu toog fi, parce que am nañ si moom yaakaar, parce que doomu Colobane la, mais dafa couvrir commune bi, muy Fass, muy Gueule Tapée, muy Thierno Mody Ndiaye. Il est le président de l'ASC Colobane, mais xoolul loolu. Li muy defal, da koy defal imam yi Colobane, di ko defal imam Fass, Gueule Tapée képp. Bu dee tiis moo si gaaw, bu dee bànneex moo si gaaw, bu dee métit moo si gaaw. Kon ñun moom nañu yaakaar ne bu ñëwee dinañu am nañ yaakaar si moom. Yaakaar nag mooy yóbbu nit ki màq. Kon li ñu am si moom yaakaar, Yàlla na ko Yàlla defal.
Fii Colobane la, rue 40 angle 45. Waaw, commune bi moom, macha Allah, pour Ousmane Ndoye mi ngi def li mu mën social, mi ngi jàppale nit ñi ba si bàyyilaay bi moo defal nu mu tuddati assainissement bi, pavage bi mi ngi si ak kawam di def li mu mën. Du dëgg si diggante Fass, Gueule Tapée, Colobane. Dañ koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla may ndam si élection yi ñuy ñëw, ndax ñu bari nit ñi dañoo neexut a dajal. Waan li mu mën mi ngi koy def si social, di jàppale nit ñi, mi ngi jàppale nit ñi, parce que nit ñi nag dañoo neexut a dajal. Foo dem di nga am ñu la bëgg, am ñu la bañ. Waan li mu mën mi ngi koy def si maire bi. Maire bi Fass, Gueule Tapée, Colobane mi ngi embauché na ay jeunes yu bari, ñuy rafetlu loolu it. Ñun jigéen ñu gis suñu bopp. Bourse familiale mu ñëwee jox na monsieur le maire Cheikh Bocoum, jox na ñëpp. Man jigéen ñu bari man jox naa leen fii si Colobane, di jàppale nit ñi. Te ku am sa problème, boo ko waxee monsieur le maire Cheikh, dina dem sa Ousmane Ndoye mu def li mu mën, parce que li nga mën rek ngay def. Di rafetlu nag bu baax si Ousmane Ndoye, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam si élection yi ñuy jëm, si barke Seydina Mohamed, barke Sëñ Fall ma yaakaar.
Fii mooy 47 40 49, fii ñu toog, dégg nga. Man ce qui concerne lii maire bi def fii, man gis ma ko, parce que lii rue yi dañu yàqu yàqu, kenn mënu fi xam dara. Lii rek la ñu defar fii rek, fi nga xam ne moo nekk ci biir kër yi, ñu dindi ko yóbbu ko. Mais lii, les rues là, rien, le bord de talus, rien. Man gisu xaw ma ko, mosuma ko gis. Loolu moom mën naa ko wax.
Waaw, maire bi moom fii mën naa ne liggéeyu fi dara, def fi dara, ndax boo xoolee diggante Medina, Fass ak Colobane, man nag Colobane laa nekk. Waaw, si magasin Fëgg Jaay fi laa nekk. Mais maire bi fii, conteneur bu ñëw li ngay fay dafa seer, da ko war a wàññi. Waaw, te aussi tamit ni nga waxatee ko, bagage yi ñuy gaare fii nii, conteneur bu gaare da nga fay xaalis, pataan yi dafa seer. Waaw, mën naa daal liggéeyu fi dara loo xam ne nit ñi mën nañ ko wax. Suñ soñoon tamit ñu jëlee ko fi teg ko fi keneen. Waaw, ndax liggéeyul dara, dara liggéeyu ko fi. Waaw, ndax affaire yi métti na métti goo xam ne tey jii nii mën naa ne boo duggee Colobane daal, koo mën di dékk micro bi, loolu lay wax, maire bi liggéeyu. Waaw, non, su ma sañoon moom ñu jëlee ko fi kaal indi fi keneen, ndax mën naa ne bi mu fi nekkee ba léegi ku fi liggéeyutoon, bu liggéeyoon danañ wax mu continuer, mais liggéeyu.
Wax dëgg Yàlla, changement bi nga xam ne moom la ñuy xaar, gisaguñ ko quoi, parce que Fass dafa nekk ci xolu Ndakaaru. Boo xoolee Fass, li ko wër si ay lycée, si ay école, si ay lépp loo mun a wax si Ndakaaru rek moo seq Fass. Mais Fass jusqu'à présent, nee naa 2007 ba léegi, changement bi moom bu fekkee am na tamit sentiruñ ko trop quoi. Pour wax dëgg, man du ma wiiri wiiri di wax loo xam ne gëmuma ko. Profil yi ma gis fii ci commune bi ñu déclaré wu, bon, mun naa wax ne du ma weddi kenn, parce que politique moom du ay feeru xuloo ay affaire. Man citoyen la bu dëkk ci gox bi, bëgg gox bi avancé. Mais candidat yi ma gis ñu déclaré wu, wax dëgg Yàlla, profil bi ma ci gis ne kii am naa ci moom yaakaar mooy Cheikh Oumar Sy, parce que waxuma sax doomu kilifa la en tant que sëriñ, mais jàpp naa ne sax man ni ma ko gisee comportement moom doxewul loolu.
Parce que nekk na koo xam ne bi jàng jotee jàng na, bi xam jotee xam na, kon bi mën jotee aussi mën na, te li mu mën mi ngi koy wane avant muy déposer candidature am. Kon ñun, man personnellement, am naa ci moom yaakaar, parce que wane na boppam, jàng na, xam na, te acteur de développement la, te nit la koo xam ne gëm naa ne Sénégal bari na borom xam-xam, mais maandu moo jafe. Nit di nga jàng, am xam-xam, laaj baatu askan ñu jox la ko, nga toog fa, say mbokk wala say am di jàmm wër la, nga changé doxalin di def lu la neex. Mais Cheikh Oumar bi ma gis nitu kese la. Man am naa ci moom yaakaar, gëm naa ne buñ ko dénkee maire bi, du yàgg sax population bi dinañ ci sentir seen bopp.
Mais dama lay wax ni équipe municipale bi fi nekk, très sincèrement, ah man de Fass Delorme moom gisuma fi loo xamante ni concret na. Bon, certes am na xëy na côté yi ñu def ay pavage ci comme ça Roqu Jinne ak bataaxal fële, mais bu dul foofu daal gisuma feneen, parce que diggoon nañu fii ni dinañ ko def, jusqu'à présent ñu ngi xaar ba léegi gisuñu dara. Donc non, maanaam non, éducation bi moom wax dëgg Yàlla, santé beeg yooyu, man daal fii femme bi laa fi gis, Alice ak sëriñ bi ñooy jàppale xale yi ci jardin bi ak ci école bi. Mais ñoom dañuy bëgg ñëw jël école bi pour am yeneen ñu ci def ay magasin yooyu, mais bu dee pour ndimbal fa Alice ak sëriñ bi ñoom daal laa fi gis. Parce que man dama bokk ci kiiwu parents d'élèves bi, maa ngi dama bokk tamit ci jardin bi, sama jabar fa la bokk, ñoom ñoo yor affaire association des parents yi. Mais am na loo xamante ni bii soo ko bëggee wax sax da nga naan c'est décourageant daal. Fii moom la waaye mën di wax, bu ñu amoon maire bu mel ni Bamba Fall moom xëy na mu tane le minimum. Bu ñu amoon maire bu mel ni Bamba Fall, waxoon naa ko 100 ans wu Médina yi, dama koy waxaat, bu ñu amaatoon maire bu mel ni Bamba Fall fii Fass, non yaakaar naa dañ gis suñu bopp le minimum. Ousmane Ndoye moom wax dëgg Yàlla moom, ah man de man xaw ma ko sax très sincèrement, daa koy gis daal mu ñëw fii si koñ yeeg yooyu, mais seen rek laa am ci moom, su ma seq ak moom wax bon seen maire bi du ma fa dem et puis là am na loo xam ne du ma ko lifin daal. Xam naa ni daal sëriñ bi ak Alice mii ku leen jox sa carte dinañ ko defar. Suñ kii mu Cheikh Omar moom ku ko jox dara il va faire quelque chose. Alice mii ku ko jox dina def dara, parce que xam nga nit ku yorul dara di def, bu yoree dara dina def waay, comprendre nga. Alice day jàppale jardin bi, école yi, demal bi maa ngi bul yaakaar ni mairie moo fa def de. Man loolu moom comme sama rëddu baaraam yi dama ko fekkee, femme bi li mu fa def sëriñ bi sax defu ko fa. Nañu wante dëgg rek, kuy wax da ngay wax te Yàlla tax. Man farlu ma ci kenn, sama carte bi maa ko moom. En tout cas Alice moom ak sëriñ bi, en tout cas ku leen jox moom sa quartier moom di nga gis sa bopp. Waaye nag Ousmane Ndoye moom wax dëgg Yàlla moom man moom kooku moom gisuma lu mu fi def quoi, parce que man si je tra et puis moom il n'a qu'à nañu may daal ñu xool keneen, mais nag ku fi yàgg tamit da ngay may place bi après.
Équipe municipale bi maanaam mënu ma ne teg sama loxo ci lenn ne lii la fi def. Ñun waa Gueule Tapée xam naa diir ba mu toogee ci fii daal léegi noonu comité mu yor comité rural bi boobaag léegi daal man Gueule Tapée mën maa xool ne lii la fi teg. Te yéen ñi xam ne yéen ngi dox di xool di laaj it, bu ngeen gisee gisu leen fi loo xam ne mën nga ne lii lu soppale ci Gueule Tapée, xanaa ay pax ak i kàmb ak maanaam gisuma daal changement ci Gueule Tapée daal. Ñu ñaan nag Yàlla lu fi ñëw mën a changé Gueule Tapée ba mel ni yeneen villes yi, ba mel ni yeneen villes yi, ndax buñ la mee maire yi da nga war a jàppale sa gox, di leen jàppale ca la nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg, di leen jàppale ca koñ ba ba ko fi ñëw ne xam lii koñ bu normal la. Waaye koñ boo xam ne mënoo fa teg lenn sa loxo ni lii maire bi moo ko fi def, kooku mu noonu waa Gueule Tapée lu ñu jaaxal la. Rax ca dolli itam, ah suñ marché Gueule Tapée bi nga xam ne ci la ñu doon suturlu dafa la war a 25 ans, ñëw na ànd ak gars yi ba daane marché bi booba léegi ça fait 2 ans ñuy tegal fondation bi sax mën a gut a dee. Kon kooku ñun ñu fi newoon jënd suñuy cantine ay millions nekk fi liggéey, xale yi ci des ñi ngi fay ay location ay 150 000, ñi ay fay 170 000, dañoo demal ba jënd seen i place, mu ñëw forcé ñu daane ko ci zéro, joxuñu benn sommation, joxuñu benn foo xam ne mën nañ faa toog te jaay. Kon kooku nun ku ñu lor la, ku ñu lor la. Kon nag loolu lu ñu métti la, lu ñu jo métti suñu xol la, te nag Yàlla dañuy àtte ak ñoom, ndax forcé la, ndax maa ngi ko jënd place am ay at, yore kayitam, yor léppam, nga ñëw ne ko àjjuma samedi boo génnaa daanu sa place, noonu nga xamoon nga dem ba 400 police Xam nga loolu du lu tegal ci état, bu tegoon ci état du demee noonu, parce que état doxee noonu. Keroog bu ñu toj marché bi, indi nañ fi la 400 police, sànniñ ci àll ba, dagg suñuy kànnaar, bubbi suñuy magasin, génn bagage jël ci biti, leen neex sàcc ko yóbbu leen neex, ba pare dóor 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 mu daanu. Te ñu doomi Sénégal comme ñoom, te période bu ñu ko tojee booba période Magal Tuubaa, période Tabaski la jub si woon. Ñu doon ay citoyen comme ñoom, yoroon njaboot, war a Tabaski ji, ñu daal suñuy place, dagg suñuy cantine, génn suñuy bagage, sàcc lu leen neex, dóor place ñu wàcc. Kooku damaa leen doomu Sénégal boo ko def ko nag, buñ ko tëroon nga jël paaka dagal ci dawal ci baatam. Kon ñun maire bi ne soxluñ ko tey, soxluñ nag na dem tey dem ëllëg. Def dara loo xam daal loo xam ne nit ñi mën nañ ko cee gërëm wala nit ñi mën ko cee sant. Kon daal loo xam ne mën ngaa teg ci loxo ni Ousmane Ndoye ko def bi mu toogee léegi. Waaw, kon nag na dema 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 dem, na dema dema dem moom Ousmane Ndoye.